Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Kontaan si rek, maa ngi siy kontaan bu baax a baax, di remercier waa commune de Dieuppeul Derklé yëpp si mobilisation bi nga xamante ne def nañ ko tey, wane seen doole. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, incha Allah, si kàttanu Yàlla, ñun ñëpp ba assemblée générale ñu féete ko. Merci.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.